Fale de moo ne de yàggut. Yéen cabinet ci taarixu ndorteel politique ci nguur ci Bassirou Diomaye Faye, kii di docteur Cheikh Dieng mooy ku ñu njëkk a folli gannaaw ndombol tànk gañ ko joxoon, te moo ne de mu ngi woon ci coalition Diomaye président. Yéen cabinet di Le Quotidien xëy fësal ko. ONAS moom ñàkk na njiitam gannaaw 3 weer gam ko jiite woon. Docteur Cheikh Dieng mujjee nañ ko fa jëlee, tekki nañu ndombol tànkam. Yéen cabinet di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet Seni Diène moo ko fa wutu. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien des ak ñun ci ndaje conseil des ministres. Waxtaane nañ fa bariwaayu accident yi ci mim réew, bakkan ya cay rot, ba tax na nguur gi ne dina ci jël matuwaay. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko, ci lu yàggatul daañu ci amal ndaje mu yaatu ci fan yi ñu jëm. Dañu jël ay dogal ngir xool naka la ñu aare ak tamit wato tali bi ba accident yi mun a wàññeeku. Yéen kaabi di Critique ne dogal geneen tukkee na ci ndaje conseil des ministres jëm ci mbirum réseaux sociaux yi. Nguur gi jóg na ngir mun ko fee saytu, saaga yeeg yeneen ak yeneen la fay xew. Yéen cabinet premier ministre Ousmane Sonko jot na ci àddu démb ci ndajeb conseil des ministres. Yéen cabinet su booba ñañu duppe ay influenceur ak lanceur d'alerte, ana fu ñuy mujjee? Ndax daañu mun a wéyal seen liggéey ak itamit di càmbar ak di dégtal askan wi li xew ci ay gox yu bare ak doxalin ci daare ko ci réseaux sociaux yi? Yéen cabinet di Sud Quotidien ci jamono joo xamante ne nguur gaa ngi gëstu nees mun a def ba accident yi mun fee wàññeeku wala boog mun fee jóg, Bassirou Diomaye Faye joxe na ci ay dogal yoo xamante ne bëgg na ci nguur gi jëfee ko ci daar daar. Nañu aar suñu forêt yi, maanaam suñu alam gi ba ci littoral bi. Loolee doon na lu soxal Bassirou Diomaye Faye président. Yéen kabi di 24 heures ne ci jamono joo xamante ne am na ay dossiers yu tàng jër yi xaar nguur gi ci jamono ji mu war cee jublu, bokk na ci ba ca jiitu accident yi, ba ca tegu Jeux olympiques yi nga xamante ne de la jeunesse Sénégal war ko daloo. Fan la ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye toll ci wàllu karange? War na cee mun a indi ay leeral. État civil yeeg jafe-jafe ñuy dund ak yeneen ak yeneen dossier yoo xamante ne jàmp na lool ci jamono ji te mu tegu ci ndoddu nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Yéen kabi di 24 heures moo ñu ko yeggee. Le Mandat bëgg a xam ana fu ñu toll ci Fra France dégage bu Guy Marius Sagna mi xam ne woon ne jot na sëkk réewum Sénégal daanaka xoolaat doxalin gu bees digganteem ak France. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne daanaka Guy Marius Sagna amu ci ndam, ndax ci waxtu wi bari na li njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di dem tukki ca France ngir xoolaat naka la ñu ñongale diggante France ak Sénégal. Yéen cabinet di Le Mandat moom la xëyee. Yéen cabinet di Turbine mu ngi ñuy dégtal ñàkkum kaaraange goo xamante ne am na ci réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru. Dox fi boo deful ndànk sa bakkan ne ci xottu gerte. Samba bo yaa ngi yaata yumbe ak seen jaasek paka di kor ak di itamit di dogale askan wi. Yéen cabinet ñàkkum kaaraange gi ni mel, nguur gi war na cee jóg. Leneen lu nguur gi war a jóg mooy mbëkk mi, immigration clandestine. Yéen cabinet ci lu yàggut lu toll ci 80 marchand ambulant ak ñett yoo xamante ne faatu nañu ci géej gi ci lu motul 2 weer. Mu ngi ci yéen kabi di Turbine. Yéen kabi di Bés bi Le Jour ne gannaaw pétrole gi mun nañoo séntu nag filek novembre 2024 lii di gaz bi mun a génn ci waaxu Sénégal. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Le Soleil mu ngi ñu dégtal fàttaliku ak sargal ak ñaanal ñi jotoon a faatu ci fitna googe Caaroy 44, 80eelu anniversaire. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na cee santaane ñu taxawal ab comité, commission goo xamante ne dina mun a saytu mbir moomule ba ñu mun ko amal ci anam yi gën. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñuy dégtal Crystal Palace fa la mujjee teeri ji moom Ismaïla Sarr. Yéen kaabi ne xëy na dina fa décoller, dina fa wone mëninam ci wàllu football. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal combat yi nga xamante ne xëy na mun na dox ci diggante Lac Rose Caatu Yaraax, ñu ngi koy démarché ci jamono ji. Yéen cabinet Bekay Mbaye, chroniqueur xam-xamam màcc jëm ci wàllu lamb, xam ne Franc mun naa bëreek Balla Gaye 2, Franc moom mun naa bëreek Ama Baldé, Franc ci boppam mun naa bëreek Lac de Guiers 2. Ay combat yu nar a neex la ci saison yi ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ci age Bekay Mbaye. Yema ku ñu jeexale xëtu yéene kay.